أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bokki jullit yi, bokki lislaam, tey noo ngi fas yéene ñëw di andi ak laabiire rek lu jëm ci bis bu tedd bi nga xam ne moo di laylatul xadr. Di ñaan Yàlla su Boroom sunu kàddu fekk ñépp ci jàmm. Di ñaan Yàlla su Boroom subhanahu wa taala, Yàlla bu ren doon sunu mujji koor, yal na Yàlla nangu nu sunu jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Ko defee, xam naa ñëw rek di waxtaan ci li nga xam ne moo di laylatul xadri ngir ay njariñ rek. Li tax ñu naan laylatul xadri xayru min alfi zahrin, genn guddi gu gën junniy weer. Li tax ñu tudd ko rek ne moo gën junniy weer, loolu lañ leen bëgg a andil ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Ab xam-xam bu fi nekk nag taxul nuy wax, waaye ku Yàlla su Borom nattoo wax te la ngay wax ñu séentu ci ay njariñ, te boo noppee Yàlla su Borom mën na la ca yey bu ëllëgee, moo tax rek nuy wax. Sayxul Xadim dafa wax ne: fa kullu man bi ilmihi xad baxila fa innoo xabbalal mamaati yubtala. Ku nay ci li nga xam tam mën na jariñ jaam ñi nga nëbb ko, bala ngaa faatu suñu Borom Yàlla dina la nattu. Nattu bu Yàlla suñu Borom nag ab jaam atanu ko, lot naa ca. Kon li waral laylatul xadar, ñu bare bare bari di am yaakaar ci suñ jëmm yu xeebu yii ne war nañ cee mën a gën a indi ay leeral. Loolu rek a tax ñu ñëw, comme dañ ñoo poñe. Wa innama summiyat laylatul xadri, li tax ñu tudde ko laylatul xadr, ñépp dañu wax ne mooy guddi gi nga xam ne suñ Borom Yàlla subhanahu wa taala ci lay décrété yi mu war a xewal ci at mi yépp. Ñi nga xam ne ren incha allahu ren lañu war a dem Màkka, ñi nga xam ne incha allahu ren lañu war a am xaalis, ñi nga xam ne incha allahu ren la seen kayit yañ doon séentu war a génn ren it, incha allahu ñu bari ci lañ war a ami xéewal yañ doon séentu nanga met ay surprise. Waaye it boo ko jaaree ci wetu càmmañ ga, guddi googu wax nañ ne ba tey ci la Yàlla suñu Borom di def remaniement. Wax nañ ñii nañu génn ci kër yi dem ci hôpital yi, bu jógee ci hôpital yi dem ca bàmmeel yi. Ñii nañu jógee ci kër yi dem ci hôpital yi, bu jógee ci hôpital yi ñëwaat ci kër gi wettali njaboot gi. Ñii nañu génne ci kër yi directement dem ca armeel ya. Ñii nañu génn ci kër yi dem ci kaso yi, génn ci kaso yi dem ca armeel ya. Ñii nañu génn ci kër yi, génn réew mi dem meneen réew, am yéene dellusiwaat, Yàlla ne fa la yem. Lii rek moo tax ñu ne ko laylatul xadri. Nga dem ci Alxuraan mu ne: haami wal kitaabil mubini inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Mooy guddi gi nga xamante ne bii suñ Boroom Yàlla subhanahu wa taala ci lay waxe yu bari yoo xamante ne bii yi war a xew ci at mi yépp. Ci guddi laylatul xadar gi ci la suñ Boroom Yàlla di décrété. Kon li waral nag ñu tudde ko laylatul xadar, amit leneen lu ci xew, jenn jëmm ju ñuy wax Zamoon al Ghazi. Loolu it dëgg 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 li sabab ba laylatul xadar am, moom ci moom la bàyyi ko, Zamoon al Ghazi. Kon loolu ñu may nu nopp tuuti rek ñu gën cee ñëw. Zamoon al Ghazi dafa doonoon jëmm joo xam ne ko Ibnu Abbas nettale ci banu Israil ne abdan yuxaalu lahu Zamoon al Ghazi. Zamoon al Ghazi la tuddan. Xam nga al Ghazi moo di ab xarekat boo xam ne Yàlla da ko mayan doole lool. Zamoon al Ghazi mooma nag waxal ghazal kufaara alfu sahrin, dafa xeexeek.
Yéefar yi 1000 weer la xeex ak ñoom. Wakaana silaahuhu lihyu jamalin. Li doonan ngànnaayam nag moom mooy ngaamu gëléem la yoroon, woo xam ne bu ko yoree moo raw bomb yi tubaab yi di faagaagale réew yi. Nga xam ne ngaamu gëléem woowu, kartanu Yàlla suñu Borom gi ci roob. Ba Samoon al Xaasi demee ca kër ga seen daaru nat waa fa ñuy feete seen victoire ci moom, jàpp ne gañe nañ ko. Yàlla may ko kartan mu ñëw màbbu kër ga seen kaw, fa halaku jamian, ñu faatu ñoom ñépp, ànd ak soxnaam sa nga xam ne moom lañu diggan ay alal ba tax mu yeew jëkkër ji. Ba mu xamee pexe mi tax maanaam mu mën a yeew jëkkër ji, mu wax ko ay noonu, noonu Yàlla di noonu jëkkër ji. Yépp yi nag mbokk yi, gannaaw bi mu amee nag, fa ba'da zalik, gannaaw lii nag, moom Samoon al Xaasi abidallah alfu sahrin encore, dafa jaamuwaat Yàlla nag 1000 weer, ma qiyaami layliha wa nahaariha, boole nag di woor bëccëg ya, di taxawee guddi ya, di ko fanaanee naafila. Wa daraba bi sayfi fi sabilillahi, mu teg rek jaaseem ji rek ci yoonu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, lebal Yàlla boppam rek. Loolu nag bi mu amee ko, loolu amee nag, Jibril nettali li yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàmbaar ji fi jaaran di Samoon al Xaasi yi, wax ko yi wi mu am. Fa baka asxaaba nabi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñépp nag ñu daldi jooy. Bi ñu jooyee ne: "Yaa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, wii yiw moom ko xam nu mu toll?" Yonent bi nee na yiw wa kenn xamul nu mu toll, bari na lool, barakallah. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi ne ko: "Yow, Yàlla ka dane woon lum bind yaa ko ci gënal, waaye Samoon al Xaasi mii li mu am dafa mel ni gañe na nag, lim am moom ñun sax amuñu ko." Bi loolu amee nag, Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala di woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Lu ma bind yaa ma ci gënal, la ma waxan jóguma ci ba tey. Léegi nag loolee nga xam ne maye naa ko Samoon al Xaasi, yow yaag saw xeet naa leen may guddi gu tudd laylatul xadri. Bu ñëwee ci weeru koor, at ba at lay ñëw, genn guddi boo ko màggalee ak sa xeet wi, di ngeen am ci tuyaaba lu ëpp la Samoon al Xaasi yi aman ci 1000 weeram yooyee di 80 at ak 3 at yu teg 4 weer. Yéen laylatul xadar, saa bu ngeen ko màggalee, yow Muhammad ak sa xeet wi, di ngeen am tuyaaba joojee ci genn guddi ngeen koy am, te du ngeen yëkkati ay jaasi, du ngeen ci rayante. Loolu yow Moustapha, man Yàlla suñu Borom mi la wax ne yaa ma gënal ci lu ma bind, yaa saw xeet, may naa leen loolu." Mbokk yi, lii moo waral ñu naan laylatul xadri xayrun min alfi sahrin, genn guddi gu gën 1000 weer. Samoon al Xaasi 1000 weer yamu xeexan, ñu door koo def ne gannaaw bi dafa xeexaat amaat dundaat 5000 weer yoo xam ne day woor bëccëg ya di fanaanee naafila guddi yi. Loolu moo waral ñu naan laylatul xadri xayru min alfi sahrin, genn guddi gu gën 1000 weer. 1000 weer yooya mooy ya Samoon al Xaasi dundan. Musaa Ka dafay wax ne bis boo fi gis ñu di ko woor di màggal, boroomi xar baax moo fa jaar ba àggal. Kon laylatul xadri jaloorey Samoon al Xaasi dëgg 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 moo ko tax a jóg. Waaye suñu Borom Yàlla, xam nga weeru koor moom da koo fonk lool. Kon mbokk yi, lii bu ñëwee ñu daje xéewal gi, nañ leen koy màggal bu baax a baax. Yàlla suñu Borom dina ci jéggal jaam ñu bare bare bari. Waaye laylatul xadar wax na ne ñi ma mënta garanté ne nañ am jéggal daal, ñi ma mënta sàkkul njéggal mooy koo xam ne dafay gëdd ñaari waay juróom. Laylatul xadar nee na man mënuma koo garanté ne dina am jéggal, mënumaa tax ñu jéggal ko. Ak ki nga xam ne dafay saxoo di naan sàngara, laylatul xadar ne kooku mënuma koo protéger, mënuma ko dara. Ak ki nga xam ne maanu zakat, Day bañ a génne asaka, mbaa bu dee génne asaka du ko jox ña ko moom, da cay wut aw tur di dem ci màggal yi di ko fi tasaare, ñu naa diw li muy def ci kër sëriñam bi, fekk yoo la mu joxe moomu ci dara, sëriñ bi lañ ko jox moomu ci dara. Yooyu dina am ñu bari ñoo xam ne bu ñu génne asaka dañu xaar ba ak màggal ñëw wala koor ñëw, ñu def ko marmite du cœur yooyu, wala tabaski ñu jënd ko ay xar jox ko gaa yu baax yi. Dëgg la, waaye nañ koy joxe ak na leen lislaam sant bokkut. Kon Laylatul Xadar nee na ñoo ñëpp man mënuma leen a protéger. Koo xam ne day naan sàngara, koo xam ne day bañ a génne asaka, ak ku génn gëdd ay ñaari waajuram, ak ki nga xamante ne bii dafa d'accordut ne julli.